Président Diomaye ak Ousmane Sonko ña nga woon ca palais. Mujjee nañu sax signé pacte boo xam ne ci diggante ñoom syndicalistes yi ak nguur gi fi nekk ci diirub 3 at ñu bàyyi leen ñu liggéey, ndax jàpp nañu daal li fi nekk nguur gi wax na leen ko, kon nag li fi des mooy bàyyi leen ñu liggéey. Ousmane Sonko yëkkati dafay kàddu, ñu déglu ko dellu si waat.
Jàpp naa ni ci li jiitu, problème mu réew mi du syndicat yi, problème mu réew mi du patronat bi, waaye li ëppoon ci problème réew mi, c'était le pouvoir politique, ndax moom moo dem ne Sénégalais yi wóolu leen ma jox ma. Syndicat noo am am doole, lenn ci Sénégalais yi nga waxal ñu wóolu la, jiital la, te ci ñooñu nga mën a yem, mënoo jiite keneen ko bokkul ak syndicat boobu. Waaye politique bu wër ne jox leen ma jox leen ba ñu jox la, ça veut dire que li ëpp Sénégalais yi jox nañ la, waaye bu ñu la xasee ba jox, tu es le président de tous les Sénégalais. Kon kooku mooy le responsable principal. Ñu jàpp ni moom bu boole woon gis-gis bu leer ci li mu war a def, ànd ak yorin gu set wicc goo xam ne nger ak lépp lu ko jege jóge na fi, problème yi ñuy wax yépp du am. Ndax suñu nee am na ñu am ay marché yu jaarul yoon, su autorité politique meloon nu muy mel, kenn du am marché bu jaarul yoon. Kon su dee problème bi 100 la woon, ñun dañoo jàpp ni les 80, c'était le pouvoir politique. Pouvoir politique boobu nag, ci présence su Bassirou Diomaye Faye ak sama gouverneur, defe naa teg nañu ay jéego yu ñu woon Sénégalais yi ni lañ doon wax démb ci suñu discours, moom bu soobee Yàlla la ñu fas yéene appliquer de manière parfaite et intégrale. Luñ ci góobee rek gar ko. Dans 4 ans dinañ dem élection. Bu Sénégalais yi jàppee ni kontaanuñu, am nañu possibilité choisir leneen. Bu ñu jàppee ni baax na, am nañu continuer, am nañu sañ-sañu continuer projet bi. Mais li nga xam ne mooy suñu conviction, dañ ko dox.
Mi ngi noonu Assane, ba léegi ca ndajeem 1er mai bi démb ca la amoon. Moom nag jàpp na ni daal liggéey boobu ñu sumb ca la ñu fas yéene nekk ba keroog ñuy jeexal mandat bi. Ca biir wax ja nag, ci même ndaje mi la wax ni daal bu ñu demee ba àgg ca, bu neexee Sénégalais yi seenub liggéey satisfaire leen, ñu falaat leen, waaw.
Waaw, am na solo soxna bu xam nga lii léeg-léeg di ko xamal nit ñi day baax. Ndax xam nañ ni Sénégal wala boog Afrique, nit ñi wax loolu yombul.
Yombul.
Waaw, président yi wax lu mel ni loolu. Jox ngeen ñu 5 at yi kat, 5 at yi dinañ def suñu kéemtulaay kartan pour seeni yitte ñu taxaw ci, def suñu kéemtulaay kartan. Bu 5 at yi matee, ngeen xam ne ñun kat baax nañ ci réew mi, te la taxoon ñu fal leen nekk ngeen ca la ngeen man, dañ leen di dolli wala ñu ne nekku leen si, dañuy bàyyi.
Waay.
Jël keneen. Mu ne su boobaa bu leen neexee ngeen xool ba xam ne ñun kat li ngeen ñu santoon ña nga ca woon, ngeen dolli ñu. Bu leen neexee ngeen xool keneen. Loolu moom yaakaar naa ni wax ko ci Afrique yombul.
Te bii mooy ñaari yoon mu koy wax de.
Waaw, président Bassirou Diomaye it wax na ko. Jamono jooju gis nga Afrique fii koo xamante ni waxtaane woo na ay nit léegi ñu waxtaane ni ko léegi fal nañ la 5 ans. Waxtaan de dañu organiser ay élection.
Non.
Far ñu waxtaan ni ko fal nañ la léegi yaay président bi 5
Non.
Ma nga sa dëkkub maam de.
at.
Waaw.
Ah.
Waaw, fay ba day gaarwaale.
5 at.
Génnal Mali laa wax.
Du ma génn Mali, xam nga ni kooku mu ni woon damay organiser.
Non, mais réew maa ko wax.
Déedéet, ñoo ay nit a ko waxtaane rek ni ko léegi yaay président fii ak 5 ans.
Waaye léegi li may laaj lu mu jotee lële.
Léegi moom mu ni dissoudre na parti yëpp.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Seete waaw lu foofu.
Doyu ko mu ni léegi képp ku bëgg tee doon candidat da nga indi nangami million.
Waaw, pourtant mi ngi ci logique.
Alaaj génnal foofu.
Waaw.
Mi ngi ci logique de.
Loolu doyu ko.
Waaw.
Mu ni ku bëggatee doon candidat da nga indi nangami million, te nangami million yi ku ko fa indi dinañ la jàpp ni la yow da ngay balance.
20 millions.
Waaw, ëpp na ko.
100 millions, 100 millions waa damaa jóg
Déedéet, 100 100 millions.
100 millions.
Jaadu na.
100 millions ku ko fa indi ñu jàppale dugal la si kaso bi
Nuñ la jàppee moo
Pour am parti joxe 250 millions.
Parti 250 millions. Ba mu toogee ba pare.
Waa léegi loolu mu wax noonu baax na. Léegi ku ko indi kay jàll.
Ah, léegi nag kii nag jamono jooju moom ñii ngi neen leen ñun de 5 at yi dinañ góorgóorlu.
Waaw.
Bu matee 5 at yi matee, bu mu fekkee liñ fi def baax na, falaat leen ñu continuer liggéey leen. Bu fekkee doyal ngeen si ñun, ngeen jël keneen. Son yi lii Afrique bëgg nguurug Afrique, bëgg nit ku ñuul, bëgg nguur guñ bëgg nguur.
Waaw sax léegi li ma laaj, lan la jotee ak Mali nga
Léegi nag waa CBAO buñ seetaan la lay joxel hélas.
xam nga say tooñ quoi. Sama dëkku maam bi lu fay wut. Xam nga lii tooñ la.
No, day leeral rek.
Day leeral. Jërëjëf. Yow moom na nga xam ni personne non grata nga Mali. Waaw. Bul ñaan Yàlla mukk nga tukki jaar fa.
Ah, baal ba hélas dugg fa, hélas na fa dugg di.
Voilà, dama dugg.
Du jaar Mali, baax na, dana fa jaar gën koo leeral ba mu leer nañ ci bopp ñu seetaan.
Yow xam nga ni waa élégance jógee Mali. Xam nga yow xam nga ni même li nga sol tey waroon naa tax nga rus Mali.
Ma ni la ñoom ñoom bala ñoo rus Mali, waa Élégance Couture nañ xaar ba hélas noppi foofu, ndax hélas dana gën a leeral ba mu leer.
Élégance couture.
Dana dugg Mali. Munoo ñàkk dugg Mali.
Ma ngi dafay ba ma wax de.
Non, Mali moom Assane yaa fa dugg. Man moom say porte moom du jàll ba fa.
Non, duggaale fa.
Yow yow mi jéggi frontière, bàyyi ma ma yem ci réew mi rek.
Pourtant porte ba mën nga faa de. Ah.
Waaw.
Naa yow daal dugg nga Mali. Sa Mali gi moom ba nga ko yenoo dafa yàgg. Bi ma envoyé audio Maodo Faye ba nga ni la xamoon naa di bëgg na cee wax. Booba la ko këru xam nga Maodo day ñëw dina ko faram fàcceel ci olof ba mu leer. Moo tax gisoo ko, dégg ko ko faram fàccee. Daal di Assane Waaw, Assane bii de maîtrisé na actualité internationale.
Ah waaye dama ko faale. Moom ñi muy woo sax ñooñu alaaji ban kuréel bu existé mooy kuréel gi muy woo existé. CBAO fan lañ ne?
Ah, baax na de CBAO de.
CBAO Assane fu mu ne, fu ñu ne?
Damaa xam.
CBAO kay xanaa leneen nga fay jëlee, waaye ñoom kay. CBAO.
CBAO banque la.
Waaw, CBAO banque la. Xam naa war nañ ñoo fay
li yu mel noonu banque du sa participer.
Ah, dégg fi mu lay puusaat dégg te day risqué.
Ay xaalis lañ tudd de, xaalis lañ tudd, ay 200 millions, ay 100 millions.
D'accord. Alaaji waaw baax rek naa dëpp baal ma dëpp.
Ci risque la de.
Am naa juste après jàngatu alaaji bi maa gis nga envoyé ma mbir mu jógee ci assemblée, dinaa ci dikk laaj la ciy laaj. Alaaji Ousmane de discours mi léegi ñaari dafa bari kàddu ñu ciy dégg. Maanaam li ñu war a def dinañ ko def. Bis bu ñu jeexalee bu leen doyee ngeen joxaat ñu. Waaye ci biir loolu itamit daal wax na ci syndicat yeeg seen ndaje ma. Waaye
Waaw, discours la boo xamante ni bii discours bu am solo. Xam nga pareen saay maanaam ki ngay jàkkaar lool booy waxtaan ak moom, booy wax ak moom, il faut que mu xam ne li ngeen di wax nekkoo ci di natt, maanaam di ci dugal leneen loo xamante xam, parce que dañu tàmm politiciens yi niñ daan faral di ja discuter ak yow. Maanaam bu ñuy discuter ak yow, maanaam dafa am yoo xamante ni bi day daan ñëw ci biir discours bi. Boo seetee sax ba ci syndicalistes yi bu ñu daan wax ak yow, daan nañu am ñoom it lu ñuy teg ci taabal ji pour wan la ne la centrale yeeg kii yëpp élection yii di ñëw boo deful ndànk lii boo ko kiiwut. Léegi moom le fait que mu pousse loolu. Loolu mooy ñun nekkuñu ci ay calendrier électoral. Nekkuñu pour di wax ngir falu. Waaye dafa am lu ñu diglanteeg sénégalais yi. Fii ak 4 at sénégalais yi ñooy jugé ndax lañ waxante woon ak ñoom ña nga ca wala nekkuñu ca. Lii nga xamante ni bi nag moom la ñu xaatim ak syndicalistes yi. Loolu dafa am solo parce que xam nga lu tax? Nguuru Ablaye Wade daf fee jaar. Nguuru Ablaye Wade daanaka bi mu ñëwee def na 4 at yoo xamante ni bi kenn waxut dara.
Waaw.
Du dëgg?
Si.
Parce que nguur bu ñëwee il faut que nga may ko. Nguuru Macky Sall bi mu ñëwee may nañ ko luy tolloog defe naa mat na ay 2 at yoo xamante ni bii
Macky Sall. Ñu ko bàyyi mu liggéey.
Kenn waxut dara. Bàyyi nañ ko mu daadee loolu. Kon ci jamono ji beneen nguur bu ñëwee, nguur gi ñëw wax leen situation dëkk bi fi mu toll. Expliquer leen. Comprendre nga? Wax leen ne leen parce que dafa jël problème bi yëpp, Ousmane Sonko dafa jël problème bi wax ne problème li ci ëpp njiit yi la. Ñoom ñoo nekk problème bi. Mais njiit yi bu ñu defee li leen war a def, syndicalistes yi mën nañu bañ a sax xiiroo ŋaayoo ak li nga xamante ni bi ñoom ñooy nguur gi. Comprendre nga? Loolu nag ginnaaw dafa am fondement bu ñuy fondement di ko tabax, syndicat yi dañ leen a war a mën a jéggal, baal leen. Ma dañ leen war a jéggal tegandi seeni naqar. Dégg nga baal leen ak yooyu dañ leen a war a jéggi, dañu war a arrêter lépp. Daal di xam ne ñoom it ci réew mi lañ bokk, parce que syndicat ak luñ mën a wax sooy bu li ñuy sauver mooy ëmb gi ci biir gaal bi.
Waaw, moom la ñuy sauver.
Ñii nag gaal gi lañ bëgg a sauver.
Xam naa leen waaw.
Bu ñu sauver gaal gi, ëmb bi day sauver waale. Donc nag buñ am na noo xam ne buñ ko taxawee, gaal gay diig, ëmb yeeg yépp naax saay.
D'accord.
Parce que bu gaal gi diigee, ëmb yeeg yépp day naax saay. Dañoo war a jàppee syndicaliste bu nekk ak li nga indiwaale ab ëmb la rek boo ñëw.
Dugal ci gaal.
Ñëw nga nag dugal ko ci, mi ngi ci biir gaal gi. Gaal gi nag dafa am ñu ko yor. Wax nañ la situation gaal gi, nee nañ la moteur bi am na problème, gaal gi fii day seen, fee day kii, fii day kii. Il faut ñu fatt turu yooyu nga xamante ne bii moo nekk ci gaal gi.
Mu doog a départ.
Waaw, pour gaal gi mën a mucc.
Parce que turu yooyu buñ ko fattut, ndox mi day mëdd gaal gi. Pax yooyu nag, kon yéen ñii yor seeni ëmb, teewal ni leen ëmb yi, d'accord, xam nañ ne dina metti, waaye ngir ñun ñu régler jafe-jafe yi ba gaal gi nekk ci dal. Bu boobaa nag ëmb bu ne Lañ ca war a compaat def ko ca, danañ ko ci def. Comprendre?
Oui.
Loolu mooy pacte bi nga xamante ni bi moom la ñu xaatim ci diggante syndicat yi ak ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy nguur gi.
D'accord, laajoon naa la ko ci suba, dinaa la ko kiyaat. Maanaam dama seetlu ci nguur gi fi nekk, pour dëggal li nga wax ak Assane li mu indi ci ñoom, nekkuñu ci ay pexe yu leen fi bàyyi. Amul benn ministre bu ma xam ci ministre yi ñu far ko am base politique. Doo jël kii ni kii de am na base koñam moo tax ñu fal ko, wala kii lii moo tax ñu fal ko. Ay borom yi xam-xam la ñu fal. Loolu du risque ci ñoom? Ñu ne seen premier mandat fal ñu kenn ko am base.
Déedéet, du risque. Xam nga si Lamine daf ko mës a wax daan ne buñ la falee, ñi ci ëpp dañuy fàtte ni askan wee leen fal.
Waaw. Waay.
Dañuy jàpp ni dañoo war a nit day ñëw ne lii ak lii ay plan lay tegaat pour jéem faa des. Te xam nga plan yi mooy lan? Lii ñu nekk mooy plan yi. Maanaam liñ lay wax ne la nekkuñu ci yoonu wutaat mandat.
Waay. Ah, beneen.
Maanaam di la ñëw convaincre yow politiciens yi. Mais askan wi ñooy juger, askan majorité silencieux bi nga xamante ni ñoo fi nekk, xam nga lan la ñuy xool? Foofu la ñuy attee. Maanaam ñoom li ñuy wax ne moom la ñuy teg, majorité bi foofu la ñu koy. Moo tax ci kàttanu borom bi élection yi ñëwaat day mel ni lettre bu jëm poste ci kàttanu Yàlla.
Ah oui?
Waaw, parce que la ñuy wax danañ ko def.
Ñen ñoo koy gagné? Ministre yi amuñuy base.
Non, même ministre déggoo ma ne la danañ ko gañe boo xamante ni bi moo tax opposition am problème fi mu toll nii. Xam nga lu tax? Ñoom dañ daan wut pexe ngir falu. Gëmuñu woon ni askan wee leen fal. Gëmuñu woon ni askan bi leen di fay fal.
Ci ay base lañ ko tegoon.
Voilà, maanaam nit day ñëw ne la am naa moom base sàngam, amuñu benn base, moomuñu base, moomuñu benn
Même boo gisee nit ñi ni ñu daan présenté woo sax, dañ naan diw mi fonk ko, ku am mbooloo la. Fam ne
Waaw, ku am mbooloo la. Fi mu toll nii mbir yi du ko am mbooloo, liggéey bu leer naññ la. Yaa ngi dégg?
Affaire du mbooloo.
Nit ñaa ngi ne xujj di xool, comprendre nga?
Ku wet laajal sëriñ bi.
Di observer, di xool nguur gi li nga xamante ni moom lañ promettre. Gis nga loolu ñu promettre. Askan wi bu ñuy jóg di dem di voter ji, xool seen njiit yi nga xam ne ñoom lañ teg, li askan wi di njëkk a xool, xam nga mooy lan? Ah, man de ki ma jox réew mi, njub laa ko joxee woon ak mu promettre woon ma ne ma dana liggéey, dana def lii, dana def lii. Askan bi day juger xool. Son bu nee naa la bu bilan doonaatoon tey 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 ñu demaat suba élection yii di ñëw suba, ñu newaat suba la, ak li nga xamante moom la gars yi jot a commencé def nii ak vision bu leer bi ñuy wane.
Waaw.
Ñaata lañ gagné woon? 50 naan dana ko romb.
Quatre.
Waaw, parce que gis nga coow yi ñuy coow, dana ko romb laa lay wax nii, dana ko romb di dem.
Waaw.
Parce que nit ñi gën nañ xam ni ñii liñ leen digoon ña nga ca. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo.
Waaw.
Bu fekkee ne nag yow da nga jàpp ni manipulateurs yi ak presse bi nga xamante bi ñoo fi nekk di manipuler, nga defee ne ñoom ñooy lii moo rayoon Macky Sall, presse bi.
Waaw.
Comprendre?
Dëgg la.
Presse bi ñoo ko gëmloo woon ne ko ñii duñu dara.
Dëgg la.
Mais depuis que ñu falu ba nëga ni son bu gis nga yu bari yoo xamante bi da lay wóor ne la lu ñuy tabax la. Lu ñuy tabax nag, liñ ñaan ndar xëyit sotti, loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Mais bir na la ni jéego yi ñuy teg fii ak 2 at di nga gis lu bari loo xam ne bi dina soppeeku ci réew mi.
Li mu wax si ministre yi am na solo de.
Incha Allah.
Ma ne li mu wax si ministre yi. Ngeen dee leen dalal nit ñi, di ubbi seen téléphone, di leen recevoir, di wax ak ñoom.
Ah, Ousmane wax na loolu.
Waaw.
Waaw, wax na loolu.
Il faut ngeen def loolu. Mooy li Elas wax ne Elas nee na bu ñu defoon noonu duñ egsi fii.
Waaw, wax na loolu, waaw. Waaw.
Ku ñëw nga diglu ko ne ko luy problème bi.
Waaw.
Mu wax la, nga wax ko li mën a ne.
Voilà, mu jeex daal.
Mais dañuy fëgg bunt ba sonn, bind leetar, bind bind bay bëgg a dee. Kenn du leen recevoir.
Waaw, dëgg la. Waaw.
Ñi mat a recevoir ñu leen di recevoir wàññiwul dara.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla maa ngi ciy gërëm ku mel ni sous préfet bi nekk Ndaam.
Waaw.
Defe naa maa ngi leen koy wax, maa ngi leen yóbbante ab nuyoo ci moom.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Li ma gën a frappé ci moom, moom du tëj bureau. Saa yoo demee soxla boo am da nga fekk bureau am tijjeeku, mu déglu la.
Nga dugg
Nee na man lii moom ma fi indi. Du ma bureau, du ma caabi sama bureau.
Waaw.
Du ma tëj. Du ma nëbbatu.
Waaw.
Sama téléphone ku ma woo jot ma.
Loolu may loolu yoon.
Loolu la ñu xamante woon vraiment.
Dañuy wax li nga bëgg, nga def li nga man.
Voilà. Aywa, ñu ngi koy jaajëfal moom sous préfet bu Ndaam.
Ñu ngi koy ñaanal jàmm.
Vraiment liggéey na ko liggéey bu am solo, ña fa ñam fa fekk ak lam fa fekkee xam nañu. Changé na xar kanamu sax bërëb ba.
Waaw.
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ñu.